Ñu daal di koy door, Assane, wàllu wax sa xalaat bi ak ponk yi ñu jukki situation politique gu mim réew. Dégg ngeen xibaar yu mujj, Barthélémy Dias muy Ousmane Sonko ak kii di Malick Gakou, ñëpp daal nañ leen rek téye ba ñu notifié leen ko. Kaddu yi ci Khalifa Sall daal di nag yëkkat yëngu-yëngu yi am ci secteur yu bari itam, tension sociale bi ci la ngeen mën cee wax ci 88 628 98 98. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Adama.
Waaw.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Mbaye Laye.
Di nuyu waa Daaru Gay ak Santhiou Sine ak dëkk yi leen wër. Bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Xam nga démb suñu débat maag démb ma ngay wax naa la que ni la Khalifa Sall ay doomam ña nga Paris. Man am na lu ma ci leer parce que ñoo bokk dëkk, bokkoon parti, ay doomam ña nga Paris, jabaram ma nga fële mu denc. Xam nga Adama, lii problème bi mooy Sénégal nous appartient. Yi ñuy def nii yëpp affaire u caaxaan la. Xoolal nit ñi di xëy di liggéey, ñuy perturber Sénégalais yi. Ay woy GIGN ñu leen di këyitloo di daw di dugg si ay mbaaru jàmbur, di dugg si ay magasin jàmbur yi fu xale yooyu homme d'état du doxalee noonu. Khalifa Sall lépp lu mu fi mën a wax moom jaar na fi ba jàll te mujjul fenn. Képp ku ñu fi fu ñu ku ñu fi jeune bu ñu fi nax ba ñu jàpp la ba tëj la ba nga laal 20 ans de prison la travaux forcés, parce que loi bi voté nañ ko ba mu jàll ba pare. Kenn tiitalu kenn parce que dëkk day am loi. Loolu mooy dëgg. Réew bi dañ koy liggéey, président nekkul ci caaxaan. Dëkk defar bu muy defar dëkk bi pour jëm si kanam. Ñu ne ñoom dee boo bëggee falu da nga koy jaar ci yoon. Loolu mooy dëgg. Falu da ngay jaar ci yoon. Fitna yi ñuy jéem a yee nii yëpp di nax askan bi, di jël innocent yi di leen rey si tali bi, ñoom la. Parce que ñoom tey daw yu leen gis ñu daw tey mosuma ko gis leader di ko daw. Loolu da lay ñàkk loo fay day dem ba Sénégalais yi la bëggoon sax dootuñu la bëgg parce que yi affaire waya di la. État nekkul loo xam ne lu ndaw la. Yow sa kër sax Adama pour nga lijjanti ko day xaw yow kuma toll ni réew ku nekk di laaj soxla yi bari, ñu nekk di sonal nit ñi, di waya di loo nit ñi, GIGN yi ñu leen di dawloo ci diggu tali bi di daw dugg si ay ruq ay mbaar, yooyu dafa jaaduwul. Sénégal nekkul réew bu ñuy caaxaane, dafa nekk ci voie de développement. Loolu mooy dëgg. Lu nit wax lu loolu day yàq waxam. Dara gënul ñaaw nga ne ay xale war nañ seen doole. Loolu mooy rey xale yi. Ban doole? Doole boo xam ne daw ngoy fajee, daw jël xeer daw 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 amul benn njëriñ. Da ngay taxaw jàmmaarloo ak ñoom, loo am nga jël. Li ñuy def nii yëpp yee fitna la, ñoom ñoo ko bëgg. Yow nee nañ la affaire bi renvoyé nañu, demal ñibbi ndànk moo gën li ñuy def. Ne woon naa la at Barthélémy Dias daa waxoon day indi doom, doomam da nga fa gis. Waxoon naa la demut ay doom.
Ah, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko ponk wax sa xalaat yi ñaar wàllu situation politique bi ak tension sociale bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ Adama.
Waaw.
Na nga dafay?
Maa ngi fi.
Soo ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, xam nga Adama, réew politique bi sunu leader politique yi. Seulement ku nekk da nga jàpp ne ni ñu Senghor jiite woon sunuy papa ak sunuy maam wala Abdou Diouf ni mu jiite noonu la ñu war a jiite réew mi ba léegi. Te loolu moo xeewi. Réew mi li fi nekk nañ ko def jaarale ci dëgg, ñëpp bokk ko. Ñun Barthélémy Dias keeg yooyu ay seeni daw ñun yooyu intéressé wuñu. Xam nga lan ñooy intéressé nit ñi? Dañ jaarale réew mi ci yoon. Parce que nit ñi tamit duñu ay dof, ay nit lañu. Lépp la nga xam ne yaa ngi koy def di jaay nit ñi doole, ñoo ngi jàkkaarloog moom di gis. Ku ci nekk nag yaa moom sa bopp, lekk nga xool li la arrangé rek, li gën ci yow nga def ko. Mais nañ jaarale réew mi moo jaarul ci yoon fi mu toll. Xam nga suñu administration suñu lépp yàq nañ ko, lépp politisé nañ ko. Moo tax kenn xamatul looy def. Réew mi nan lay def, nan lay def? Parce que kenn mënul téye tamit ñu lay not jaam du jiit nit ki affaire du jaam yooyu moo jeex. Yow rek man rek maay wax, kenn du wax. Non, loolu amatul. Ku ci ne daal li ñuy Senghor jiite woon, Abdou Diouf jiite ñu ko, mënutul nekk ci réew mi moom. Lépp dina leer ci kanam. Waaw, léppay leer parce que li fi nekk li génération bi di ñëw du ñu nangu yenn jiite yi, amul, mënul nekk, c'est impossible. Ngeen baal ñu.
Waaw, mu ngoog di jàngatam sëñ bi. Ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat bi, Assane. Bitim réew 33 841 22 33. Allo.
Mënatuma noppi di.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
En fait man Mohamed laa tudd.
Waaw.
Dama bëggoon wax tuuti sama xalaat ci li xew tey.
Waaw.
Di wax ne en fait yomb na trop nga toog sa kër naan bu kenn génn. Ku bëgg génn na génn, ku bëggul génn na toog këram. Waaye li am solo mooy libération boo gis xeex nit a xeex, ay nit a xeex ba am ko. Donc su newoon ne toog seen kër rek Macky du nekk président.
Ah, kooku dafa daal di dagg, xëy na mu dellu si yeggale xalaatam. Assane, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Ah Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maam Mor di Padoa mu di nuyu di siyaare bu baax.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay delloo ziar.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi, di ñaan gudd fan ak wér ak xéwal ak sutura ak ndam yu yaatu, di ko ñaanal monsieur Mame ba ca Fatick, ñaanal gudd fan ak wér ak xéwal ak sutura. Su loolu jàllee nag, tension bi gars yi ñoo ko indi, ndax yoon moom dafa am ci réew ci kenn mënu ko faa jëlee. Képp ku bëgg a nasaxal yoon, yoon dana dal sa kaw. Démb rek wax naa leen ko, seen xel yu ñuy daw, bu ñu amoon personnalité wala dignité duñ ko daw, dañuy taxaw ba ñu fekk leen fa, jàpp leen ko, jàpp leen, yóbbu leen. Loolu moo doon fulla, moo doon fayda. Nit koo xam ne si da ngay yee fit, yee fit na ba pare di daw, loo koy yee? Lan mooy ndey kuñ woo ñu ne waruñu laa woo? Ñooy ñan? Ñoo ngi sàcc ganaar yi, xar yi dong ñooyam. Dañ leen a war a woo, ay Sénégal lañ comme ñoom, atte leen, teg leen ci yoon. Bu ñu leen war a tëj ñu tëj, bu ñu leen war a bàyyi ñu bàyyi leen. Mais du yoon ñu ne kon kenn du woo kenn, de politique la, nangam nangam, dañ noo single, kenn singaluwu leen. Liñ bëgg moom munta nekk. Réew mi ay nit lañ ñoo wate, ñu gañe, ñu jox leen ko, ñu seere ko seere bu jaar yoon. Ku fi jàdd yoon wala nga bëgg koo jër dañuy jëflanteeg yow. Ndegam ñoom ñu yor réew mi ñoo ko àttana jalgate ate asamaan ñi ko yor. Ñun réew mi ñoom lañ ko dénk, ñi ñu ko dénk ñoom lañ jox gendarme, jox leen police, jox leen lépp, leen yor leen kaaraange nit ñi. Seen mat seen bakkan lañ ci teg. Kuñ ci jàpp, wax naa leen daañu lu yóbbu ci yoon. Li ma leer mooy ki nga xam ne moo jiite gendarme yi moom, ñoom ñëpp ko xam. Moussa Fall liggéeyam da koy def ba mu mat, comme ci la nuus bu soow yàlla, même boo fa yendoo ba ngoon du toog, xaw ma ko wàcc waaye du too ko def. Amul caaxaan, am na fulla, am na fayda. Réew mi du luñ koy caxat caxate, du lu ñuy foyee. Ay kilifaa ko yor, ñu fal leen, ñu yor réew mi, ñu yaakaar leen ci tax ñu jox leen ko. Yaakaar yi nit ñi am ci moom mooy ñu sàmm leen, sàmm seen matériel. Ci loolu la ñuy taxaw. Duñ bàyyi kenn benn sàmm trabali jóg ci àll ba di caxat caxate réew mi ndax bëgg a jël nguur. Nguur ku ko bëgg a jot da ngay jaar ci ab yar, jaar ci teggin, jaar ci yoon. Bàcc li mu jaar dañ ko woo, kenn waru koo gunge, moo war a demal boppam, layal boppam ki avocat lu ci lu ko ci yoon sant, moo xam ne lii la ko yoon teg. Loolu mooy yoon. Boo liggéey moom it bu jiitee, ku fi yoon jàpp moo xam ne yoonal la jàpp. Mais am réew sëñ bi dañ ko.
Ah, mu ngoog Assane nee na fii lañ ko yemale. Waxtu wi ñu dab, xam naa dinañ ci daal di gën a yaatal ci xibaaru 9 waxtu yi, toftal ci nag Sud Fiscalité. Buñ ca noppee 18h, xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab ak Adja Xabsa Iliman Wan. Jaajëfal bu baax Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak man ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf. Ñu daal di koy yeggale Assane ak situation politique gu mim réew, waaye itam tension sociale bi. Ñu daal di jël ku jiitu ci ligne bi ci 88 628 98 98 lay doon, bitim réew 33 841 22 33. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi.
Allo Sud FM.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Adama.
La béy.
El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay nuyu Wilane.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sud FM yëpp ak seeni auditeurs.
Ok, jërëjëf.
Adama. Man de damay wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ba nga xamee ne Ousmane Sonko tudd na baatu jàmm, ma di ko dégg. Jàmm de moo gën jàmmarloo. Te yaakaar naa ne nag bésu teyam bii mën na koo waar bu baax a baax a baax nag. Adama, may ñëw rek ci excellence président de la république bi nga xam ne tey moom la ñuy cëw cëwee naan su taalee mbir jël avion dem yoonam. Waaw, loolu de ñoom bu leen neexee ñu wax ko. Waaye yaakaar naa le 3 mars dernier bii passé, ba muy jógee palais de la président de la république, jël boulevard de la république, ñëw ba nga xam ne mooy rond-point ministère de l'intérieur, sol tenue militaire, ñëpp di ko gis. Kon jàpp naa ne kon ñoom ñi doon débulu seen Macky Sall newu fi, loola dafa teesaloon seeni wax ju dul dëgg. Tey ñu taxawoon ne Aliou Sall dafa daw Géejawaay, mu nga ca Saly jël fa hôtel, loola it siraax daal di xëddeen. Ñoom seen wax seex la, lu ñu wax xaaral ñu waxaat leneen, dañuy weddi seen bopp. Li yëpp solo nag mooy réew mi dañ koo dénk excellence président de la république, mu yore ñu suñu sécurité. Adama, ñun suñ xel dal na, parce que nag ñii buñ leen bàyyi woon rek ñu naan résistance, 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 yaakaar naa ne ko woon fañ jëm ndox du fa am. Waaye nag ñoom nañ de, yaakaar naa ne fee nga xam ne fa lañ dawoon làqu muy garage boobu tey, man jàpp naa ne 7 le 10 bu jot ci année bi war nañoo dem màggali ko. Ndax nag wax dëgg yàlla nag seen xel yi moom ak seen kap yu wadd yeeg seen dàll yu réer yeeg, man mun na rek la may fàttali Adama, mun na 2015 ba nga xamee ne ca la accident ba amoon, ba ñu demee ñun di sànni jiwaat.
Ah, Ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko 88 628 98 98, bitim réew 33 841 22 33. Allo, allo, salaamaaleykum.
Alaaji Adama.
Waaw, da ngay fay rajo bi.
Waaw, fay naa ko, waaw, fay naa ko. Maa ngi lay siyaar.
Waa, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waa kii Njaaxaane la Caajaay moo lay siyaar.
Ñu ngi koy nuyu ak waa Thiadiaye.
Waa Caajaay jëpp ñu siyaar, di siyaar sa technicien yooyu, ñoom Pape Laye ak Socé, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. Di siyaar Alaaji Mbay Badiane fële ca Saasal. Xanaa Adama di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex moom, wala la preuve, xeex ak nguur dafa am jeexital. Kon nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ca dolliku mooy bala maa àddina sàppi Ousmane Sonko ne nañu woote jàmm, nañu bàyyi fitna. Président Macky Sall wootewul fitna, jëlul rajo, jëlul télévision ne taal leen, lakk leen. Ñaareel ba, président Macky Sall du défendre kenn koo xam ne kii da ngaa lekk alalu réew mi, détournement deniers publics. Président de la République Macky Sall du défendre. Président Macky Sall du défendre ku rey nit. Président Macky Sall du défendre koo xam ne kii da ngaa sàcc, du ko défendre. Koo xam ne kii da ngaa am problème ak jigéen, ngeen am problème, président Macky Sall du la défendre. Député boo xam ne bi da ngaa nekk député violé, président Macky Sall du la défendre. Kon moom ñi nga xam ne bii danaan président Macky Sall ne woote ne mooy yee fitna. Sénégal yëpp, muy taw muy naaj, xam nañ ci yee fitna ci rajo yi ak télévision yi. Comme ñoom seen wàllu bopp dañoo am problème ak justice, problème mu yoon la ñu am. Ñoom nañu bàyyi yoon def seen liggéey. Président Macky Sall yoonam nekku ci. Ba ñuy rey di tiirante, su président Macky Sall fekkewu ko. Ba ñuy def détournement deniers publics, président Macky Sall fekkewu ko. Ba ñuy am ak jigéen affaire, président Macky Sall fekkewu ko. Kon nañu dégager complètement, raxas ci loxo président Macky Sall.
Xaar keneen ci ligne bi jël ko Assane. 88 628 98 98, wàllu situation politique bi réew mi.
Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam, waaw.
Sëñ Adama Ndione.
Waaw la béy.
Alaaji Saasi Mbuub de moo lay woo Saasi temb ci Khombole gaar.
Waaw Alaaji, ñu ngi lay nuyu ak waa Xombol yëpp.
Ñu ngi lay fay di nuyu sa technicien, di ziar nag sama jigéen ba ca Touba Mbacke ak Sol Dieng, yàlla na ko yàlla dolli jàmm.
Amiin, waaw.
Di ziar Moustapha ca États-Unis. Oustaz.
Waaw.
Ak li fi xew tey rek. Dégg nañu Ousmane Sonko li mu wax léegi.
Waaw.
Waaw, discours bi de moom discours bi wax di discours bi responsable la. Mais Oustaz, ku bëgg jàmm cim réew, damaa bëgg jàmm ci réew mi, mais bu la yoon woowee da ngaa war a wuy ci. Bu la yoon woowee waroo woote mbaboor wala nga ni na la kenn gunge, parce que bis bu nekk citoyen yaa ngi dem tribunal te kenn du ne kenn nañ mu gunge. Yow kay boo bëggee jàmm ci réew, jàmm nga bëgg, jàmm ngay woote. Bu la yoon wootee, bu la yoon woowee da ngay dem wuy ci yoon. Yoon létt la mbaa mu firi la. Loolu mooy dëgg. Wax dana koy jëmmal, dana koy jëfal. Li nga dossier Barthélémy Dias mi fekk na président Macky Sall faloogul ba lii di am. Barthélémy Dias ba dañ koy song muy tiré fital, boobu temps président Macky Sall faloogul. Kon mbiri Barthélémy Dias yi moo jiitu faloog Macky Sall ci réew mi. Li wax nag nit ñi nañu fa lu jox yoon cëram. Ab citoyen day jox yoon cëram. La xew ca Ndar ñu ngi koy rafetlu. Waaye léegi la moo tax nga nangu la xew ca Ndar te li xew ci Ndakaaru mënoo ko nangu, mbaa la xew ci Kédougou. Yoon benn la fi, yoon benn la fi. Mënoo nangu bu Ndar bëgg a bañ mu Ndakaaru, bëgg a bañ mu Kédougou, mën ta nekk. Man daal li may woote mooy na yoon def liggéeyam. Réew bi république la bu am ay banqaas, bu ci benn banqaas nag fayir. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw, mbokk moomu jaajëfal ko. Xaar keneen ci ligne bi jël ba tey biir réew mi, bitim réew ak situation bi ñuy dund ci mim réew ci wàllu nag politique mooy ponk wax sa xalaat bi. Keneen, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu éditeur bi ma dugal, di nuyu waa Sud FM yëpp. Man la Mar américain, maa ngi nuyu waa Sénégal. Adama.
Waaw.
Ñun chaque jour dañuy wax ni ñun jàmm rek la ñuy woote ci réew mi. Parce que rajo boo ci nekkee di dugg, nit ñi di la déglu, war ngay wax loo xamante ni da ngay nekk exemple, nit ñi di roy ci yow. Comme ni ko seen rajo bi di defee. Mais dugg ci rajo, nit ñi di la déglu, soo génnee ñu céppatu la, loolu baaxul.
Ndax dama xam ni opposition bi lépp lu ñuy def rek, ñoom it dañuy xool seen intérêt ak seen intérêt parti ak seen intérêt réew. Parce que mënoo d'accord ni Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp déposé nañu, seen i kayit baax. Opposition bi déposé, nga ni seen i kayit baaxul. Ñu jëm ci ay élections yoo xamante ne fii ak 2 mois la. Léegi nag nga bëgg leen a jël di leen manipuler, di leen jàpp ak yóbbu tribunal, di dem ak dikk pour tarder leen bañ ñu wàcc dem wax ak seen militants yi pour sensibiliser leen. Loolu expérience su Macky Sall ak régime socialiste yi nga xamante ne 40 ans def nañ ko Sénégal, liggéeyuñu fi dara, ñu Abdoulaye Wade ñëw dijjati leen fi. Loolu loo tax ñu mer ànd ak Macky Sall ci 12 ans yi, yàqal ko, bëgg a continuer nekk fi di tuddee seen bopp Benno Bokk Yaakaar. Sénégalais yi nañu xam ni waa parti socialiste ñoo ànd ak Macky Sall, ñoo koy yàqal. Ñoom ñoo am seen i homme de tenue spécial yu nekk Sénégal di leen yabal naan leen attaqué leen opposition bi, song leen pour taal Sénégal. Du kenn ku dul ñoom. Loolu nag damaa bëgg ñoom Ousmane Sonko nañu yeewu bu baax, bu leen kenn dugal ci benn fitna. Maa ngi koy wax waa Wallu Sénégal, ñoom Pape Diop ak ñoom Khalifa Sall, waa PDS, yéen ñëpp ànd leen nekk benn. Jàmm lañ soxla ci réew mi. Sénégalais jox.
Waaw, mu ngoog mbokk moom wootee bitim réew, jaajëfal ko moom it, xaar keneen ci ligne bi. Assane, bu ñu ko waxtu may ñu woy beneen auditeur ci ligne bi ñu jël ci situation politique bu mim réew. Mu mel ni daw nañu, xaar mu dellu si wala bu amee keneen ñu jël ko ba tey ñu woy. 88 628 98 98, keneen. Allo, allo.
Asalaamaaleykum Adama.
Waaleykum salaam, waaw.
Sylla di wootee ci London.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Sylla.
Leen di nuyu, di leen ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Jotaay bi di wax rek ne jàmm moom, nit ñi def ba mën a am xam nañ ko. Noonu ko Ousmane Sonko waxee rek, buñ bëggee jàmm am mën naa am. Kayit yooyu ñu delloo woon seeni borom rejeté leen, ñu ngi koy delloo si waat. Xam nañ te ñi ko def dañoo xamal nañ ne loolu dafa yomb ba waaw góor dong lañ ci doon wut, waaye xam nañ ne kayit Sénégal gépp, position bépp mënuñoo maase ci def lu baaxul, te ñooñ te dañ dàq jàng ñu nekk ci pouvoir bi fuuf. Te am mbir yoo xam ne moom boo ko bëggee dugaloo ci boppi nit ñi itam duñ ko mën a, nit ñi duñ ko mën a nangu, diine du ko mën a nangu, dama yi déglu duñ ko mën a nangu, ndax ñoom ñu nekk ci gouvernement bi, ñu nekk ci position bi, am na ci ñoo xam ne ñoo leen dàq jàng fuuf. Kon ñoom ñëpp mënuñoo maase ne liñ def baaxut, te ñoom liñ def li ñëpp baax na. Beneen bi ci topp itam, noonu ko Ousmane Sonko waxee rek, jàmm moom xam nañ ci jaar ba am. Ñoom ñu jiite réew mi daal ñoo mën a indi jàmm, jàmm am. Suñ bëggut jàmm itam, leneen lu am ñoom ñooy responsabilité. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal nag suñ mën toll jàmm moom yàlla na ko yàlla def ci réew mi ak salaam, te lépp tege ci aw yoon. Waaye ñu jiite daal buñ bëggee, buñ jubalee dara, ndax nit ñi dofuñ, ndax ñi nga xam ne jànguñu itam ñu ngi déglu te am nañ ay xel. Waaw, nag nañ jaar leen mbir mi ci aw yoon, réew mi am jàmm, ñëw def élection yu tege ci aw yoon, ku war a gañe gañe, ku war a ñàkk xam ne ñàkk nga. Suñ ko defee daal kenn du gaañu. Waaye lii ñuy def ba du set ay nit di lafañ, di daanu, di gaañ seen yaram, di gaañu ñii di damm, wax dëgg yàlla mënta ànd ak réew moo xam ne jàmm dana fa am, ndax deret ji tuuru ci am réew ci ay innocent yoo xamante ni bii ne dara, ay gone yoo xam ne amuñu seen xel, mbooloo mi rek leen di yóbbaale. Te kon loolu ñu yor responsabilité bi war nañoo.
Ok, mu ngoog mbokk moom woote bitim réew itam, ñu xaar keneen ku ko wuutu ci ligne bi ñu jël biir réew mi, bitim réew, jotaay wax sa xalaat. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama, Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke Bool.
Ñu ngi lay nuyu Xaas.
Oustaz, ñoo ngi lay ndokkeel di ñaanal Ajaratu Soora Jeng ci Tuubaa Daaru Xudoos, di ko ndokkeel baax, di ko siyaare. Oustaz Adama.
Waaw.
Dëgg moom du xotti bëli, te ñàkk wax dëgg baaxul ci ay mustallaf. Sonko mii nañ wax ak moom discours am, heure bu ko defee discours am yëpp ci fitna lay koy, ci organe fitna la ko jëmale. Am soo ko bëggee yilif, say waajur nekk fa, say nijaay nekk fa, say yëpp nekk fa, da ngay yaru, am kaddu gu jub te jubal. Lii muy wax nii du waxi dara. Réew mi duñ ko jox kenn koo xam ne ci ay fitna ngay yeeg ay caaxaan. Man lii mu def tey ji dara ci àddina jërul ma ko. Góor su fekkee ne yow ci daw rek ngay mujj, da ngaa war a xam sa bopp. Souleymane Ndéné Ndiaye ku ko naw laa daan wax naan du ma dem ci marche parce que rus na ma samay moromi doom di ma dàq may daw. Su fekkee ne yow sa coow ak sa mbel-mbeli gépp ci sa tànk dong nga ci yaakaar daw di buruxlu, kooku moom as gor da ko war a jëm, daf ko war a rus. Ñii naan ko yow la, yow la nag, kenn du ci moom.
Sonko numéro 2, Sonko numéro 3, doo dégg kenn bu mars am ba nga dégg ñu génn seen làmmiñ la yor rek ci rajo di rek di.
Allo, allo, allo xaas.
Waaw.
Waaw, ñooy deux ak trois, ñoom waxuñu leen. Sonko moo wax, mën nga joxe sa xalaat ci discours am.
Waaw, Sonko mi wax kay laa wax, Sonko mi wax laa wax, li mu wax moo tax xam nga dama numéro 1 moom koy wax bàyyi woo numéro 2 dama.
Ma ne nga bàyyi un ak deux, ñu seeti keneen ci ligne bi. Neewuñu fi pour gaaluwaale wala faj soxla wala mer wala fayanto, dañuy analyser rek situation politique bi am ak lan moo ci saafara. Beneen auditeur ñu jël. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng ci Touba di moo bëgg a joxe analyse.
Adama, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Di ko Kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Jërëjëf, yow it ñu ngi la koy ñaanal.
Yëkk rek ci tension sociale bi. Vraiment di wax rek, xam nga loolu moom moog réew ñoo ànd. Moom yenn saa yi mu am climat social boo xamante ni dafay variant, day changer lu bëree bëri. Waaye lépp rek ñu boole ci ak dal rek, te xam ne ki yàlla teg ci boppu réew muy président Macky Sall moom, jàmm rek la yéene réew mi, te yemul ci di ko wax, waaye toujours dafa toll ci di ko jëf. Léegi nag li may wax ci situation politique bi li am, man sénégalais yi lay sant di leen gërëm, ndax ñun de xëy na suñuy kàddu néew na, suñuy kàddu amul doole, waaye nag bu ñu ko yëkkatee am ñu ko dégg. Te bi ñu yëkkatee suñu kàddu démb wax Sénégal yi dañu leen di nax, manipulation yi moytu leen ko, mel na ni message ban doon jàlle dégg nañ ko. Parce que ku gis échec yi nga xamante ne am na tey ci opposition bi, mooy wane ni Sénégalais yi ñu ngi gën di am maturité. Ndax dañ doon wax ne bu ñu jàppee Ousmane Sonko dëkk bi tàkk, tey ñu boole Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ak Malick Gakou, téye leen 6 waxtu, nit ñi dañ nekk seen yite, kenn faalewu leen. Looy mooy war ni Sénégalais yi maar nañ ci manipulation politique yi seen yi askan wi di def. Ndax procès en appel boo xam yow mi ko de, yow mi wujj, yow yaa def appel bi, niñ ma attee baaxul.
Allo, allo, allo Adama. Waaw, Assane dafa mel ni mujjee na dem, moo waroon nekk auditeur bu mujj bi. Waxtu wi dab nañu, xanaa dañ ko fiy daal di nag yemale ba yeneen i jotaayu xibaar ak i wax sa xalaat ñu daal di nag yeggale. Jaajëfal ñi woote, jéggalu ci ñi desoon nag ci ligne bi. Sud Assainissement lañ ciy toftal laata 22h, xibaar yi ci yaatal ak Adja Habsa Elimane Wane. Jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmmu biir, gudd fan ak wér, wér le am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.